Jërëjëf Xaadim Rasuul, jërëjëf ya Rasulallah, jërëjëf Allahu bil Mustafa, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Xaadim Rasuul, jërëjëf ya Rasulallah, jërëjëf.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax ci jéego yi nga xam ne dox nga ko ñëw fii ànd ak moom bis bi muy màggal bisub Cheikh Abdoul Ahad. Te du tey la tàmbali, yàgg nga koo def, waaye sa diggante ak moom cofeel gi nga ciy wax moom du nangu ko ci raw, ndax man mii de wax na ma ko, waxal ma ko boppam ne ma sëñ bi de dama am ci moom cofeel lool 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 goo xam ne daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ma ne ko ah, loolu de dinaa ci bëgg lool, ndax man mii nga xam ne Yàlla daa def maa ngi moom ñu ànd ba bu yàgg ba tey, sëriñ Mamoun moom yi nga sopp mooy sama wasila, di sama buntu ci kër Seexul Xadim. Kon nag bu fekkente ne yëkkati nga ak cofeel gu toll ni jëme ko ci moom, lu may neex lay doon, te loolu de Yàlla na ko Yàlla yàggal. Dinaa ko jot li sëriñ bi it ba mu xam ko. Ajjuma ju ne saa bu ñu fa demee dana ma laaj ana Seex Ahmadul Xadim, ma ne ko ma nga fa, mu ne mbaa mi ngi ci jàmm, nuyul ma ko lu bari. Saa su ne dana ma sëñ Mamoun dana ma la laaj. Kon nag seen diggante cofeel gu dëggu gu wér moo ci am. Sëriñ bi nag nee na mi ngi bëgg lool ci sa jataay bi, di bëgg lool ci sa teewaay. Saa bu la gisee rek ci bis bi day daal di wax ne lam doon yóotu daanaka jot na ko, ndax sa taxawaay ci lislaam mate na ko, sa taxawaay ci kër sëriñ kër Seexul Xaddim Cheikh Amadou Bamba mate na ko sëkk. Kon daal mi ngi lay bëggee di la di sant, di ñaan taxawaay bi yàgg, di sàkku ci yow it nga ñaanal ko li mu bëgg ci ngërëmul Seex Abdul Ahad mu am ko, mook mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Lu dëng ci kàddu yi nag ñun ñi ngi koy jot lool, ndax gis sa kilifa di wax ci kanamam yombut, waaye lu jub la ñu yóbbante woon ngir ñu jàllale ko. Ñu ngi jégalu bu baax.
Ci lu ko doy sëkk, lu sedd xolam. Waaw, kër gi moom lépp nga fi, waaye ku fi ñëw ku ci bokkit na nga am lu doy sëkk rek. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Amiin amiin amiin. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Xaadim Rasuul, jërëjëf.
Ngeen déglu kàddu sant yi ngeen sëñ bi di sant ci teew gi ngeen fi teew. Muy am mbégte mu rëy ci yéen, di xam seen pas-pas bu baax a baax, xam ne it ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen.
Ñu la nuyu bu baax, na kàddu cant lay doon rek.
Sëñ bi nee na ginnaaw bi mu leen nuyoo, kàddu cant rek lay doon.
Ci ni ngeen yàgg taxawee ci bis bi.
Ci yi ngeen yàgg taxawee ci bis bi.
Ngeen sàmmee kóllëre gi.
Ni ngeen sàmmee kóllëre gi.
Sàmm ko taalibe gi.
Sàmme ko taalibe gi.
Maa ngi ci am mbégte bu baax.
Nee na mi ngi ci am mbégte bu baax.
Te di leen xamal ne lu ma neex la.
Nee na mi ngi leen xamee lu ko neex la.
Lu ma yëg la it.
Lu mu yëg la it.
Maa ngi leen ñaanal nag.
Nee na mi ngi leen di ñaanal it.
Suñu borom gën leen a kàttanal.
Suñu borom gën leen a kàttanal.
Gën leen a sàmm.
Gën leen a sàmm.
Te gën leen a defal lu kawe seen jot.
Te gën leen a defal lu kawe seen jot.
Barke borom bis bi di Cheikh Abdoul Ahad.
Barke borom bis bi di Cheikh Abdoul Ahad.
Loolu leen ci bëgg.
Nee na loo leen ci bëgg.
Ngeen yéene ko ci te ñaan ko ci.
Ngeen yéene ko ci ca ñaan ko ci.
Suñu borom mi aji ndimbal.
Suñu borom mi aji ndimbal.
Dimbali leen ci.
Dimbali leen ci.
Barke Cheikh Abdoul Ahad.
Barke Cheikh Abdoul Ahad. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Allahu bil Mustafa.